Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut ab yem waay, di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc-rëcc, di ko sant ci xéewalem yi nga xam ne laa tuxaddu wala tuxsaa, mu ne su ko lim, mu ne su ko takk ci sunu jëmm ak ci lu nu wér, te dara waru ko ci nun it, mbaaxam la rek ak yërmandeem ak tawfeexam ak jàpp ndalam. Moom mi nga xamante ni lii biñ ca amee ak bëgg, moo nu may fekke gi, moo nu may tal gi, bañ mën a bokk daje nii ci jàmm ak salaam. Lépp Yàlla nay ak dolliku ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci sunu diine ak ci sunu dundin, ci sunu adduna ak ci sunu alaaxira, tem bañ a nekk sunu mujjug daje, tem defal nu ngërëmam lu sax te musal nu ci meram ba faw, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Imaam, noo ngi lay nuyu, di la siyaare, di jaadal nuyu bi ci yow, nga jottali nu ko waa dëkk bi yépp ak waa tund wi yépp. Sëriñ Xoseynu sunu rakk la, ndax ni ma koy waxee, nun ñépp ay donga lanu, ndax man doon ab donga daf ma dàqal lépp, di jaamub Yàlla. Yàlla na nu Yàlla nangul nag sunu njaam, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, jaam bu Yàlla nangul ak njaamam moo koy maye. Yàlla na nu Yàlla nangul sunu jaam. Ñi fi jël kàddu yi, liñ wax it doy na sëkk ci kàddu yu rafet, ci kàddu yu matale, ci jullit buy dégg tey teewlu tey jàpp te fa séenee jëfe te Yàlla tax, ndax li ngeen fi wax lépp lees mën a roy la, suñ ci yemoon it mu doy sëkk. Dolli ko naa ci man, ndax dolli ngeen ma lu ma doon jéemante ci lu baax, di ko yéene ak a jëf, danaa am yéene mu gën a yokk, te ñaan mu gàttandu nu nun ñëpp it ak tawfeex ak jàppandal ak wér ak fan. Sëñ Ousseynou, kàddu yi rafet na lool ba foo ko takk weesu na ko, muy yi nga yëkkati ak yi say bokk yëkkati, waaye lépp nag nu boole defaat ko ak laxasaay ci sunu ndigg, di ñaan Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis sunuy jëf. Ni ko magam bii waxee, ànd bi léegi mu def ay fan, 20 at ak lu toftal, ku ci gane àdduna mat naa dem kër bu dee soxna la, mat naa samp kër it bu dee góor la. Kon loolu yàgg na, waaye ma leen di seereel ma it sama ànd boobu yi ak moom it, boobaak tey néewaguma ko Ousseynou lii nga def waru koo def, mbaa lii nga wax waru koo wax, ci dëggu ak pas-pas ak sellal, ci loolu rekk ci la nekk ak noonu. Yàlla na ko Yàlla saxal te seytaane bañ cee am mukk it ab cër. Noo ngi koy sant, noo ngi koy ñaanal, noo ngi koy dollee ñaax, di ko soññ tey soññ bokki taalibe yépp, ndax kàddu yi fi ñiy wax kat, fu ñu dem fu ne loolu la ñuy dégg. Du sunu njàmbaar de, mbaaxu Yàlla la ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Nanu góorgóorluwaat nag bu baax a baax a baax a baax. Loolu yokk nu jom, yokk nu ngor, yokk nu diine, yokk nu pas-pas ci sunu diggante ak sunu borom, ba kenn ku ne fu mu ne mu doon fa takk ndeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon fa takk ndeeru Sayxul Xadiimi. Kon nag ñun ñëpp nu bokkaat gën a góorgóorlu, fu waaye ne na fa doon royukaay ci waxam, ci jëfam, ci melokaanam. Wéetal Yàlla, xam ne lu am moom la, lu ñàkk it moom la, noo mel moom la, nu keneen mel moom la, te it ci coobareem it ci la ko defee. Nu di ko sant ci xéewal yi, tey muñ ci nattu yi, te di ko ñaan mu teggi ko ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiixam. Genn kàddu rek lay dénkaane tey gannaaw sant gi ak ngërëm li, ndax xaw naa guddi te li ngeen fi wax it genn kàddu da ko munta gën a rafet. Mooy nun ñëpp nañ bàyyi xel ci suturaal sa mbokkum jullit. Sutura, nun ñëpp nañuy suturaal sunu mbokkum jullit ak kudut ab jullit, sa mbokkum jaamu Yàlla daal ci gàttal. Ndax gis nga jaamu Yàlla boo gis ku Yàlla bëgg la, moo tax mu amal ko. Sàmmal ak Yàlla ci moom. Kum mën a doon, boo nee jullit day xat ñëpp, képp kuy jaamu Yàlla rek mi ngi ci biir loolu yi. Koo gis mu nekk rek la tax Yàlla nekkal ko, nekkalu ko ci ak neen. Wegal, wormaalal, sàmmal ak Yàlla ci moom, suturaalal, dimbalil, tawfeexal. Waaye baatub sutura la bëgg nu taxaw ci.
Dafa am koo xamante ni dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama koy fàttali rek. Mu ne ko diw day nooy bokk jenn aljana ju ñu dëkk man ak moom, sama dëkk doy loo doon ca aljana. Loolu jaaxal ko, mu dem ca kooko wax ko ko. Mu ne ko ah, man day li ma def ci lu ma xam lenn rekk la. Loo dégg nag ñu di ko waxtaane, ndaje yii ak fañ jóge na mu soree ak xat-xat yi ni mu baree ak yitte yi ni mu baree, nun ñëpp nu dagg ko, tàmbalee ci man ak ñi fi teew ñëpp, war na ñuy dolliku ci Yàlla, ndax loolu rekk am njariñ. Nit ñi nag ñi ci ëpp ci nun dolliku àdduna rekk la ñu yittewoo, waaye dolliku ci Yàlla dàq lépp. Te ku am Yàlla am lépp, ku ñàkk Yàlla amutoo dara. Kookee ba mu demee jonjoog jëmm joojee, mu ne ko lenn day def naa ko, mooy suturaal sama soxna. Mu ne ko ci nan nga ko suturaale? Mu ne moom day Yàlla dafa dogal biñ ma koy jox, wax ju diis la nag, waaye nit na mu gën a muñe lu metti ca la ko Yàlla di gën a yëkkati, te la ko Yàlla di gën a darajaale. Mu ne ko dama koo fekk mu tollu diggante, mu jéptaane ma ak sunu borom, ne ma maa ngi lay jéptaane ak Yàlla nga suturaal ma. Nee na ma suturaal ko, nekk ak moom ci kër gi, nekk ak moom ci kër gi ba sunu borom dogal mu am bant. Bu doon jàkka ji la, moom ci jàkka ji lay jullisee, moom ku góor ki. Yàlla dogal na it ñi mu àndal di jullisi ci jàkka ji ñëpp am nañ njaboot ba mu des moom. Mu bàyyi ba ñëpp dugg ci jàkka ji, ba nga xam ne imaam war naa taxawal ba kenn ñëwatul, mu jël xale bi teg ko ci bunt bi. Ban julli ba sëlmal, ñu génn, ñu ne ah, lii dab xale la, ñu ne lii dab xale la, ñu ne lii dab xale la. Ñu ne ah, ñoom ñëpp ñu xoolante, ñoom ñëpp gis nañu, ñoom ñëpp am nañ ay bant, diw mii rek moo amul bant. Ñu ne ko diw de, gannaaw yow Yàlla dogal na amagoo bant, bay boo nga yóbbu ko sa kër. Mu yóbbu këram, delloo way juram, kenn xamulu ko dara, kenn xamulu soxna sa dara, mu suturaal ko ngir Yàlla. Ndax Yàlla dana teg nit natt boo xam ni moo Yàlla rek a koy xam, natt ba lu mel noonu sababu ca. Kon ab jaam day suturaal mbokkum jaamam, loolu benn la ci. Waaye leneen lu man di doon it ci wàllu nga séq ko sa mbokkum jaam, suturaal ko dana yéege nit ci Yàlla, dana tax ëllëg sunu borom yéegal ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljanna. Kon li ma doon dénkaane tey, ñun ñëpp nu bokk ko jàpp, mooy nanuy suturaal sunu mbokkum mbindeefum Yàlla ci lépp luñ séq ak moom te mu bëgg ci sutura, te Yàlla rek a tax. Te yow ma koy suturaal it, nga xam ni am na fu la suñ borom suturaal foo xamante ni bëggoo suñ borom xaw wi sa sutura. Yàlla nu Yàlla suturaal adduna, suturaal nu àllaaxira, te defal nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.